Jërë ngeen jëf. Ku aaye wal sa moome, jigéen ñi ñoo aaye tey, moo waral yéenekaay yu bari xëy nañu jëlal leen jël. Ubbi leen Soleil national, page 7, 8, 9 ba 10, lépp journée internationale de la femme ak jigéen ñi ci réew mi ñoom la ko jagleel. Doore ko ci bésub 8 mars beeg fa mu cosaanoo, ba ci jigéen ñi ci police bi ak commissaire Tabara Ndiaye mi porte-parole police sub Sénégal, Khady Bey di jigéen ñi mécanicien, soxna Mariama Faye di jigéen ju ñu ràññee lool ca marché Joola ndaxuk njàmbaaram, Ndeye Fatou Ndiaye, femme leader ca Kees, militante du développement, soxna Dégène Mbeng bokk ci jigéen yu néew yu yëngu ci wàllu exploitation forestière ca Tambacounda. Lépp journal bi xëy na ci. Journaliste Soleil national ku ca nekk ci ñoom dem na seeti ci wàll wi nga yëngu. Enquête dina kay mel ne ku naan ko du ngeen ma ko dàq. Histoire de femme xëy ci xëtam mu njëkk, jigéen ju gëm boppam, jigéen joo xam ne duna mukk su ma doonoon góor, Amazone pire, mu di Maïmouna Ndour Faye. Yéenekaay bi wax nañu lu bari ci moom soxna si, wax nañu it ci jigéen ñi nga xam ne dañoo yore doom te amuñu jëkkër, di ay mère célibataire, ak nañu koy dundee. L'Observateur moom xëy taamu jigéen ñi nekk ci réew mi tey dund coono ak naqar bu dul jeex. Am na ci ndénkaane yu doy waar te daw yaram yu ñu ci dénk journal bi. Bokk na ci ndaw si di Salimata Ba, moom nee na dorog, maanaam cocaïne, moo ko jox jàngoroy sida gi muy dund ak moom boobu ba léegi. Fatou Lay di nitili waa L'Observateur juróom-ñeenti jam-jami paaka yi ko jëkkëram jam. Ndey Matel Boy ne moomuk silmaxa, maanaam bët yu muuru, moo ko dab ci dundam, moo tax ñu dàq ko fa mu doon liggéeyee. Soxna Jaañ di wax waa L'Observateur jàngoroy ngaana gi mu amee ak ni mu koy dundee bis bu Yàlla sàkk. Jeneen jigéen ju ak dundam doy waar lool moo di Elisabeth Asalane, ndax nee na waa L'Observateur moom fu mu mënti dem bang lay déplacé woo, ndax dafa joggi woon ci ak ndell, maanaam miin, fa la ñu daggee ñaari tànk yi. Lii ak yeneen témoignage yu doy waar bokk na ci li L'Observateur xëyee ci bisub 8 mars bi. Direct Info indil ñu ci xëtamu njëkk jigéen ju boot doomam, boot jëkkëram, jàpp ci loxoy ñaari doomam. Li ñu yéenekaay bi bëgg a nataalal moo di réalité yu tar yi jigéen ñi di dund, jigéen ñi nekk ci réew mi te mel nañu ñu fàtte ci xeex bi ñuy xeex ngir lu jëmale kanam nekkinu jigéen. Sud Quotidien xëy na ca tànn ñaar, bokk na ci jigéen yi Yàlla nattoo laago, mu di handicapé moteur, ak jigéen ñi nga xam ne seenum xel dafa wàññeeku. Journal bi gis na jigéen ñooñee ba léegi seen ronxañ feragul. Jigéen yàggee naa wayu rafet ci réewum Sénégal. Réew mi Quotidien xëy ñu tuddal jigéen ñi nga xam ne seenu tur des na ba léegi ci taarixu Sénégal, mu di Aline Sitoé Diatta, Mariama Ba, Annette Mbaye d'Erneville ba ci Caroline Faye. Ay jigéen lañu yu marqué histoire Sénégal. Journal La Cloche rangaleel ñu juróom-ñetti jigéen yi ci gouvernement bu Macky Sall bi, boole ceeg di ñu nattal seenub dayo, mu di Mariama Sarr, Ndeye Saly Diop, Maïmouna Ndoye Seck, ministre Aminata Mbengue Ndiaye, Aminata Angélique Manga, Ndeye Rama Gueye Diop, Khoudia Mbaye ba ci professeur Aïssatou Sophie Gladima Siby. Moom Aïssatou Sophie Gladima Siby moom rek la yéenekaay bi di Source A jagleel xëtamu njëkk. Ministère ba mu jiite, mu di ministère des mines, jàmm xew fa. Bil yéenekaay bi, liggéeykat ya ca ministère des mines, weeru décembre ci la ñu gëj a fayee ko, ci la ñu gëj a jot seeni salaire. Source A moo ko bind ba nuppi tegal ñu ci ne moom ministre bi waxu ci dara lu taxaw. Bu tayee mu ne ca trésor public fa la yëf ya tage, bu ëllëgee mu wax leneen. Ñu wax ci leneen, mu di Khalifa Ababacar Sall ma ñu téye ca kaso ba. Les Échos nañu def na at ba ñu ko jàppee ak léegi. Ñi koy jàppal tànk moom Khalifa Sall doon ay jegeñaaleem daje woon nañu doon màggal loolee. Opposition bi yépp fa joxante woon daje ngir di naqarlu li ñu def Khalifa Ababacar Sall. Leneen lu journal bi seetlu ca ndaje ma moo di teewaayu Bamba Fall. La Séné kay nañu ko doon laajte Faali Ngoye ngi, Bamba Fall ngi, maire bu Médina, ci xët mu njëkk journal bi. Ban tànk la taxawee moom Bamba Fall? Yéenekaay bi nañu kenn tanewu la ci, waxul lu leer ci ndax day dem jàppale ji Macky Sall am ndax dafay des di jàppale Khalifa Sall. Ci journal Source A, nday mbili ji di Bamba Fall nañu fa kenn moomu ma, fu ma neex lay dem. Gaynde Sénégal yi war a dem ci Coupe du monde Russie 2018, entraîneur ba Aliou Cissé ma nga leen di tànn. L'Observateur nañu démb la siiwal listu 30 suwar yi nga xam ne ca la war a segg ña mu yóbbu ci Coupe du monde ba. Lañ ca mën a jàpp bokk na ci Papi Djila Bodji, Pape Ndiaye Souaré, Arma Traoré ak Mame Biram Diouf yi mu delloo siwaat. Les Échos nañu Aliou Cissé nee na objectif am ci Coupe du monde ba moo di gagner Coupe du monde ba, te it ci ñi nga xam ne ñoom la convoqué xam na ci 15 ba 18 yoo xam ne bu jàmm rek dee xew ñoom danañu bokk ci gaynde yi dem ci Coupe du monde ba. Record nañu démb ba muy siiwal liste gaynde it wax na ci mbiri football kat bi di Ferland Mendy. Aliou Cissé nee na moo gone gi waxtaan nañu. Enquête dina kaay ak Le Quotidien nañu li ko jaaxal dëgg moom Aliou Cissé jamono ji moo di góolam yi nga xam ne kenn amu ci compétition. Looloy coow li ñu fi doon mbamb démb, mu di 130 million yu ñu ne dañu ko sàccee ci kër xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Rewmi Quotidien nañu ñu wër xalifa bi weddi nañu xibaar bi ba mu set wecc, nee nañu dara du ca dëgg ak càcc amu fa. Démb lañ doon conférence de presse ci njiital Serigne Modou Rokhaya Mbacké di sët ci Serigne Bassirou Mbacké Khadim Rassoul, weddi xibaar bi ba mu set wecc, jàpp ne ay saay-saay, ay yàqkat ak ñu jóg ngir gàkkal yoonu murit ñoo sos xibaar bu ni mel, waaye ñoom duñu ko bàyyi mu sedde noone. Ne ginnaaw bu ñu ko weddee bu nuppi, xamle nañu ca ndaje ma ne journal Le Quotidien mi bind xibaar bi danañu ko yóbbu ca yoon, maanaam dañu koy porter plainte.